Bul fàtte abonné, bës cloche bu ndaw bi ngir vidéo bu ñuy dugal nga mën see jot. Jërëjëf.
Gars yi, nuyu naa leen. Ma dellu si ci benn vidéo bu gàtt pour waxtaane tey pelage lapin yi. Pelage yi, boo ko déggee, mooy karawu lapin yi. Donc lapin, karaw gi mu am dafay faral di wadd, beneen bu bees di ko utu. Loolu la ñuy wax muer. Donc day muer ni jaan di changer der, noonu la lapin tamit di changer karaw. Donc loolu naturellement ci àll bi noonu, loolu moom mooy changer karaw bi ba karaw bu bees di ñëw. Mais bu nekkee en captivité, ñu yor ko di ko yar ci kër, baax na de temps en temps ñu dimbali ko di peñe karaw bu dee bi. Donc karaw bu dee bi, boo koy peñe, du pour lapin bi am melokaan bu rafet kese, loolu ci la, mais day dimbali tamit lapin bi lépp luy insecte yoo xam ne dañuy nen ci karaw gi wala ñu ngi ci biir karaw bi di ko sonal, lu demee ne ay fel wala yu yeneen yu mel noonu. Peñ bi day tax mu dindi leen déjà ba pare, mu dindi seen nen pour que boo paree, boo ko dindee ba mu set, nen yi bañ a toj tamit nekkaat fa. Donc kuy faral di peñe sa lapin, doo gaaw a am problème ci xeetu insectes yooyu noonu. Mais tamit dina tax karaw bi rafet, pelage bi rafet. Boo xoolee lapin bi par exemple, dama def exprès, toog naa ay mois peñew ma ko. Léegi tax yaa ngi gis sax karaw bi day xaw a kërle, day xaw a kii, nu mu tuddati, baramu, donc rasta. Donc loolu day ñaawal pelage bi. Donc moo woon leen rek naka la ñuy defee séance de peigne bi, entretien, séance de toilettage en fait. Donc man peigne bii laay utiliser, peigne boo xam ne bon, ci sama benn voyage laa ko gis, mu intéressant, ma jënd ko. Donc peigne bu am ay broche métallique la, broche yu bëri la. Broche yi boo xoolee dañoo serré, donc métallique la, mais du gaañe. Man mun naa ci bës sama loxo nii, du ma gaañ. Donc broche yu sew la. Am na façon peigne yu bëri yu ngeen mën a fekk ci marché bi wala ci pharmacie vétérinaire yi ngeen ut ci. En général peigne à puce lañ koy wax wala yooyu. Donc peigne bu mu mënti doon te nga xam ne serré na rek, broche yi mën ngeen ko jël, mais assuré bu ko nen du gaañ lapin bi tamit quoi. Donc peigne bi ngeen di jël, di ko peñe nii rek comme kuy peñe xale, voilà, jàllale ay coup de brosse nii, voilà. Moom sax dangay gis même bu dee lapin bu excité, boo commencé peñe, après day calmé wu, day sage, parce que peigne bi day mel ni bu ñuy def seen toilettage mutuel. Donc ñoom seen bopp, lapin yi, bu ñu nekkee seen biir, dangay gis dañuy marante, dañuy nettoyante. Donc lii da koy neex. Da am ruq yoo xam ne yow sa peñ dana fa àgg te moom mënu fa àggal boppam, voilà. Donc partie yi baramu yëpp ma jaarale ci peñ bi, nga gis lépp li nga xam ne karaw bu dee la day takk ci peñ bi wala mu ruus wadd. Donc bopp bi tam mën ngeen ko peñ ak base nopp bi, nuque bi, lex yi, tànk yi, biir. Bu dee jigéen nag, def leen attention aussi mamelle yi, ween yi. Ngeen bu dee brosse bi ngeen yor dafa xaw dëgër, ngeen moytu ko gaañ ci ween yi. Donc kii ma profité présenté leen ko, kii mooy Jogoy, sama benn mâle la, ma jeune mâle la bu am 7 mois, donc commencé produire ci man. Fii la juddoo. Ah, donc li may wax mâle tropicalisé la. Donc lapin yi, man de plus en plus damay préférer lapin locaux yi, maanaam yi juddoo fii nii, parce que ñooy gën a adapté ci suñu climat, tandis que lapin importé yi, man expérience ma ci am mooy que boo ci importé te gaawoo ci produire, ñoom ñëpp ngay perte. Donc loolu découragé na éleveurs yu bëri ñu génn ci lapin géant, parce que lapin yi ñu doon jënd importé, balaa ñu cee produire dañoo dee, wala balaa ñu cee génnee seen investissement dañoo dee. Donc loolu nag mooy élevage, dafa ànd ak élevage. Bu nekk dafa am avantage ak inconvénient. Lapin importé bi da lay assurer que ne race pur sang la, mais longévité bi daal mooy problème bi. Moom du yàgg ak yow, boo ci gaawul produire da nga koy ñàkk. Donc il faut nga ñeme investir nag, pare pour vraiment dékku loolu yëpp pour mën cee dugg. Man nag de plus en plus sama liggéey mooy lapin locaux yi, c'est-à-dire seeni maam ak seeni papa ay lapin importé lañ pur sang, mais soo leen yaree fii nii ñu miin suñu climat, lapin yooyu ñoo may gënal fuuf que ma dem jëliwaat importé. Donc yii nii papam importé la, yaayam importé la, mais moom fii la juddoo te man ci lay commencé produire parce que ñoom ñooy gën a résistant que yële. Donc kii jógee laa ko tuddee. Fan yii yëpp boo gisoon ma ak sama production, c'était pour mën a travailler ci vraiment souche locale bi, am ay lapin yoo xam ne miin nañu suñu climat, tàngaay bi du leen sonal comme ni muy sonalee lapin importé yi.
Donc là may lancer vraiment message pour xamal nit ñi ne élevage boo ci dugg, vraiment passion moo la ci war a dugal te bu ragal perte. Donc éleveurs yu bëri, bon, man li may woowee ay éleveurs businessman, dañuy jënd lapin importé, produire ci benn yoon, jaay doom yi ba pare jaay lapin bu mag bi. Lapin bu mag bi, bu ñu la koy jaay, ñoom xam ne xel ne du yàgg ci yow, donc mu dee say loxo, mais ñoom nañu récupérer seen xaalis. Donc loolu c'est pas sérieux, c'est pas honnête. Donc booy dugg ci élevage daal, li gën a métti ci élevage moom mooy da nga war a investir, def recherche, observer élem sujet yi nga yor ba xool nooy liggéey ak ñoom ba ñu prospère, ñu mën a produire ak yooyu. Loolu mooy intérêt élevage. Donc boo paree pour def loolu nag, doo éleveur. Voilà, donc timis baa ngi dugg, ñu waajal waxtu bi, emale fii vidéo bi une dernière fois. Donc kii mooy jógee, waaye lapin yi dañoo docile, ay lapin yoo xam ne lañ, donc mën nañu miin nit, mën nañu nekk ak xale yi. Donc ñi leen bëgg a yar aussi pour seeni doom wala dans la famille ñu nekk ci animal de compagnie, c'est des vraiment ay animaux yu neex a nekkal lañu. Voilà, ñiy hésité di bëgg a dugg ci cuniculture, bu leen hésité, activité bu passionnant la, ba activité bu passionnante la. Donc dugg leen ci, du ngeen ko rëccu. Xale yi dañ bëgg lapin te di ngeen gis ne dinañ leen jàngal lu bëri. Voilà, kon ciao, ba beneen.
Bul fàtte abonné, bës cloche bu ndaw bi ngir vidéo bu ñuy dugal nga mën see jot. Jërëjëf.